Siwaat ci clinique La Solution, dellusiwaat ci clinique Daaru Laay bu Thierno Moule Sow. Macha Allah, toujours nag ñu nekk toujours ci clinique bi, ànd ci mbégte ak contentement, di ànd ak le roi médecine traditionnelle ci du monde. Macha Allah, toujours ci ay témoignages, toujours sëriñ bi di jàpp jinne, waaye toujours nag addiya yi nga xam ne sëriñ bi daf lay jëflanteeg ay taalibe yi nga xam ne dañ fay ñëwoon doon faju si, macha Allah, ba daal di pare tane, gis seen bopp, macha Allah. Lépp li nga xam ne dañ koo yàqule woon nag, Yàlla def ñu rattrapé ko, macha Allah, ba nekk à jour, macha Allah. Kon nag gis nañ ne suñu maman Seynabou, yaakaar naa ne moom mooy borom géej yu yes yu baax yi, macha Allah, ak borom jën yu baax yi, lépp lay def ay teraanga di ko indi ci Thierno Moule Sow. Waaye nag balaa teraanga yi, am na li nga xam ne moom moo ko jiitu, mooy feebar, mauvais esprit yi nga xam ne ñoom ñooy yàqal doomu aadama yi ko toppoon, doon ko indil ay gàllankoor ci saa su ne, di sànni yaramam ak ay nitu guddi yoo xam ne yu tàng jër, ba fu mu nekk rek di am ay jafe-jafe ci saa su ne. Kon ne gis nañ fi mu ñëwaatoon, indi woon fi ay moquette, moquette 5 mètres, indi fi lu ne, teraanga bu ne. Tey tamit gis nañ ko ñëwaat na toujours, gis ngeen ko tamit tey mu daal di ñëw ci ay sijaada yu rafet, macha Allah, gis ngeen ko yu bakkane, macha Allah. Kon nag suñu yaay ji nii lay def ci saa su nekk, ndax rek li Thierno Moule Sow waxoon, bu yoon jeexul waaxsul du jeex. Kon nag mbirum Thierno Moule Sow, yaakaar naa ne baltang si la, loo sànni rek dafay dellusiwaat ci sa kaw, macha Allah. Mi ngi noonu, muy xeetu baax baax yi nga xam ne gis ngeen nu mu rafetee, macha Allah. Gis nañ keroog tamit as soxna su Gueye li mu ñëw indi, ñoom ñëpp di ay taalibe bokk association Daaru Laay bi nga xam ne ñoom ñoo ëlbatiku, macha Allah, ñi Thierno Moule Sow faj, dimbali leen, ñu ëlbatikuwaat dénk ko seen bopp ci saa su ne. Kon nag soxna Seyni bu ñu ngi leen nuyuwaat, di la ziar ci saa su ne. Mi ngi mel ne duwaa jaabi moom, macha Allah, ba tey mi ngi daw di ñëw de, ndax boobu ba tey ñu ngi gis teraanga gi, à chaque fois yaa ngi ñëw di indi teraanga ji. Tey nag gis nañ nga ñëw indi li, tey loo ñu wax ci lii?
Auzu billaahi mina sheytaani rajim. Bismillaahi rahmaani rahim. Maa ngi nuyu ñëpp, di ziyaar ñëpp, di nuyu waa Daaru Laahi, sunu kër, ndax Thierno daf na faj ba pare, bàyyi wutal nu kër gu ñuy noppaloo ak di fa dàqe sunu stress yi, muy Daaru Laahi bu Sénégal. Sunu président bi di Alseyni, ñu nekk ci biir liggéey, liggéey bu rafet, bokk ndey, bokk baay, bokk li nu bëgg. Bu loolu paasee nag, may nuyu Alaaji Cerno mi nga xam ne bu ma xëyee suba, yow Yàlla yaa ngi may dégg, man duma fen, waaye nag nit ku baax dangay wax te Yàlla tax. Alaaji Cerno, man su ma xëyee dama koy wayantoo ba nit di ma reetaan. Li may commencé mooy damay woyal Cerno, damay woyal Cerno.
Waaw.
Ma wax ni bisimilah rahmaani rahim. Suñuy xëccoo wurus, xam naa ku jël ngalam doo ñàkk. Alaaji Cerno ngi, su may wàlleeti moom lay àndal. Bu may xëccoo wurus, xam naa ku jël ngalam doo ñàkk. Kor madam Saw, suñuy wàlleeti yow na ni àndal. Suñuy xëccoo wurus, xam naa ku jël ngalam doo ñàkk. Bàyyi prince mi, fu ñuy demati moom na ni àndal. Xam naa manuma way, baaxoo ma way, waaye li may wax sama xol laa koy tibbee.
Wallaay dëgg la. Nee na.
Maa ngi sant Yàlla bu baax, di sant Alaaji Cerno bu baax a baax a baax, di wax ni Cerno kenn fayu ko. Te nit bu demee ci bërëb fay xaalisam di faju, pare toppaat sa, toppaat sa, gisul caaxaan. Alaaji Cerno, Yàlla na Yàlla fay sa xol. Nit ku baax nga, macha Allah. Li nga yor jinne joxul ak Yàlla moo la ko jox. Bu la ko jinne joxoon da koy nangu. Alaaji Cerno, li nga yor su fekkoon ñaan Yàlla wala taxawaalu moo la koy jox, kon ña la ñaanaloon nangu nan ka, ñoo la ko gën a soxla. Waaye Yàlla moo la def ni mu la def, nan la nangul nit ñi, nangu leen. Des na tuuti nag. Cerno mi daan ñun ñii dootuñu yegg see ci Cerno. Fi ñu toog dañuy toog suñu aajo di faju, macha Allah, ndax ay taalibe yu dëggu noonu. Man de yàgguma fi, waaye yëg naa ni dëggu naa.
Wallaahi.
Yàlla laa ko seede la.
Ba yëg ko, macha Allah.
Maa ngi tane si yaram. Sama yaram li ma ci doon yëg mi ngi tane bu baax, ndax maa ngi tëdd léegi sama biir néeg.
37 ans duma fanaan si nekk. Léegi maa ngi fanaan sama néeg, maa ngi sàngoo sama mbàjj, maa ngi man sol kawas, maa ngi man di sol tegale yére, te loolu nekkul woon.
Ndax tàngaay bi daan jóge
bi daan chaleur bi doon génn sama yaram. Waaye maa ngi sant Yàlla bu baax. Gént yi masuma teqli ko gént yu ñàkk normal. Thierno, dama lay ñaanal bu baax a baax, bàyyi Prince Moulé mii, Yàlla na nga dund ba Prince di doxal, nga fekk lekk wërsëgam, di bëgg sa doom ak yeneen njaboot yu ñëwagul. Yàlla na Yàlla fay sa xol. Macha Allah, nit ku baax nga. Say rab yow ragalul nit, ragaloo frais, doo def mukk ba dellu gannaaw, doo xool dara. Kon nag ku xool si yow sax lu mu am dana ko def te du ko xoolaat, ndax yow xooloo dara sa gannaaw. Loo def ci lu baax yaa ngi defaat leneen jëmaat ci. Ñu lay ñaanal Yàlla, foo bëgg yegg Yàlla na la fa Yàlla yeggale. Yàlla musal la si lépp lu aay ak lépp lu bon ak lépp luy yàq ak bët bu aay ak borom pexe mu aay. Dama fi ñëwoon fan yee weer bee tax mu ngi toll si 2 mois, indi fi woon fi problème mu famille, ñooñu porté woon plainte ba affaire bi dem tribunal. Xam nga nit bu la yóbbu tribunal ba pare moom ñëwul taxawul, xam nga loolu moom jeex na. Ñaari séance yi am yëpp ñoom amul kenn ku taxaw foofu. Kon xam nga kooku loolu moom sayee bokkatul. Te ba mu fi ñëwee benn baat nga ma wax dina sedd guy, loolu nga ma te sedd na guy, ndax ñun porté woon plainte ñoom taxawatuñu woon foofu sax. Ñu sama borom kër wuy ji na ñaari yoon tribunal, ñoom ñëwuñu. Affaire boobu jeex na te loolu nga ma waxoon. Tey nag ma dellusiwaat ñëw, ndax commerce dafa laaj, dafa am heure. Tam ñun suñu commerce mooy koor, kor yi, diggi tabaski, foofu mooy suñu commerce. Samay fournisseur amaat ci man confiance bu nu amul woon ci man, waaye yokkal ma samay bagage, alhamdulilahi rabbi alamina. Te Wolof Njaay dafa wax ni fi nga fore doom delloowaat fa sa loxo. Comme maa ngi ñëw fii di gis sama bopp, fii lay toogaat ñëw wax ni la maa ngi songaat liggéey, maa ngi jëm ci liggéey bi. Tey pour ma ñëw sax jafe na, ndax oto bi daanaka daal Yàlla moo def sutura, waaye feebar naa si feebar boo xamee ni xaw na ma jaaxal, waaye sant Yàlla rek. Xam naa ne yoon yi moo diis, waaye góorgóorlu naa ba ñëw si jàmm ak salaam. Ma ñëwaat nag di dénk Yàlla ak yonent bi, di la dénk sama bopp ni la commencé waat naa sama liggéey te bëgg naa si amaat réussite ni ma ko si amee woon. Loolu moom indiwaat tey, di la ñaanal bu baax nga yàgg fi lool bu ànd ak wér. Waaw, le missionnaire bu mag bi, macha Allah, macha Allah, kaana yal na Yàlla yeggale sa lépp. Wasalaam.
Macha Allah, maman Seynabou mi ngi noonu, borom Ndar, macha Allah. Kon nag kontaan nañu bu baax a baax. Ñu daal di gis tamit tey nga daal di ñëw rek indi sijaada, comme ni nga koy waxee rek, macha Allah. Gis ngeen ko mu nekk 10 sijaada yu nooy yu baax yëpp rek, ndax sëriñ bi gis nañ ni témoignage bu rafet bu muy def ci sëriñ bi, macha Allah. Bi mu commencé di faju, gis nga ne daawul tëdd ci néeg ndax chaleur bi mu daan am buy jóge ci yaramam, macha Allah, tàngaay boo xam ne bu doy waar. Ba léegi mi ngi tëdd ci néeg. Gis ngeen problème mu këyit bi mu waxoon la fois passé, fii la ñëwoon, sëriñ bi ne ko demal baax na, ndax ala Thierno Moule moom bu la nee demal baax na rek, boo tëddee nelawal, macha Allah. Waxu ci lu dul demal rek baax na. Te gis ngeen nu ñu mujjee, yaakaar naa ne ñooñu sax fa la lépp jaaree taabi àjjana. Gis ngeen ko way bu neex tamit bi mu woyal sëriñ bi, macha Allah, mu tibbee ko ci xolam. Kon nag ñu ngi am mbégte ak kontaante ci saa su nekk. Am na tamit yeneen bagage yu nekk ci siwo bi, siwo bi lu ci nekk.
Ngoone, ki ma jàkkaarloo sama doom la, sama morom la. Toujours moom dañu Yàlla moo nu boole daal. Mu jël ma def ma yaay, ma def ko doom. Ma koy tàggu man ko damay dem si Thierno awaale biir Dakar jëndaale bagage yi may jënd. Mu ne boo yeggee nel Thierno na ma ñaanal. Man ko man duma wax ni Thierno mu ñaanal wala mu fasaale la, man duma fa demee loxo kese, kon nag duma fa yóbbu loxo kese. Comme yow gis nga ni Thierno da nga bëgg ñaanam si li la Yàlla jox ni mu bari si ngay coppati jox ma, ma jox Thierno ñaan gi mën a yegg si. Mu jox ma juróomi ginaar. Waaw, moo nekk nii ci
Macha Allah. Kon nag mi ngi noonu.
Kon mi ngi noonu rek, moom mooy moom nga dendal place, moom moo la jox juróomi. Yéen a jàkkaarloo.
Mbay ak Mbeng.
Mbay ak Mbeng. Kon moom tamit moom mooy yóbbante ziyaaram rek juróomi ginaar ci Thierno Moule Sow. Kon moom it am na lu mu gis ci yow, ndax xam na ne yokkute mi ngi am ci saa su nekk. Kon nag dañuy bég ci yow, ndax gis nañ ne bi nga jàppee Thierno Moule Sow ba tey réccu woo ko, yaa ngi gis avancement bu baax a baax a baax a baax ci sa bopp. Kon nag gis nañu tey mu daal di ñëw lii yëpp rek ci clinique bi rek. Gis nga bi sëriñ bi defee appel ne tableau yi, macha Allah, clinique bi bëgg na képp kuy taalibeem rek mu daal ñuy jël rek def ci loxoom. Kon nag xam nga ne ñàkk ko, ndax ku génnee 246 millions et poussière jënd clinique, gis ngeen ko bu démb tamit li mu génnee, somme bi mu génnee 110 millions, ni mu koy waxee madame Sow la reine ak prince def ku nekk 500 000 muy 111 millions. Kon nag ku def loolu xam nga ne ñàkkoo dara, waaye taalibe dafa nekk loo xam ne sëriñ bi lu mu xàcc rek dañ ciy ànd dóorandoo comme ci saa su ne. Kon ñu ngi am mbégte ak kontaante bu baax a baax. Alseyni Sylla ginnaaw moom mooy président association Darou Laye bu Sénégal, macha Allah. Gis nga tamit membre yi, sa membre yi lu ñu defati, macha Allah, mu nekk suñu maman bi nga xam ne xam nga bu baax jikkoom yii rek lay def ci saa su ne, ndax bi mu jàppanteeg Thierno Moule Sow ba tey daf cee gis mbégte, gis ci avancé lu ñuy wax ci saa su ne. Boo nekkee taalibe bu dëggu rek, nekk ak sëriñ bi, macha Allah rek, loolaa rek day yomb. Kon nag président Alseyni, ñi ngi am kontaante rek, ñu daal di tënk rek bu gisee tamit taalibe bi nga xam ne tamit sa élément la nekk en tant que président, bu daal di ñëw indi nag si jaado yu am solo yi, waaw.
Waaw, macha Allah, nu soxna Ngoné Dia, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi nuyu yëpp, di jiitoo nuyu bi suñu sëriñ, suñu wasila, El Hadj Thierno Moule Sow, le roi de la médecine traditionnelle du monde, le king of the king, le maréchal, borom botu Allah Muhammad, borom baatu baatin, borom kum faykum, borom samsi samaru si buuru jinnay. Waaw, di nuyu la princesse madame Sow la reine, di ko ziar, di ko ñaanal jàmm. Di nuyu prince Moule, di ko ziar, di ko ñaanal gudd fan bu ànd ak wér bu yaram, Yàlla Yàlla surtout génération yëpp si barki ñett Thierno Moule Sow. Di nuyu association Thierno Moule Family Darou Laye pour le développement l'entraide nationale, di ko dale si vice président bi ba suuf, bàyyi mas kenn, membre de bureau yëpp, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar. Di nuyu association Thierno Moule Family Darou Laye bu international, di ko dale si président bi Ousmane Samsi Samarousi ba suuf, bàyyi mas kenn. Di nuyu association Sénégal bi Moule, di ko dale si Soxna Mariatou Mané boo suuf, bàyyi mas kenn, yëpp maa ngi leen di nuyu. Waaw, di nuyu suñu mbokku taalibe di Soxna Seynab Diop, macha Allah, jóge boo Ndar, macha Allah, nekkee taalibe bu déggu, macha Allah, ñëw fi saa bu ñëw fii, macha Allah, day indi adiya, nekk jigéen ku sell noonu, macha Allah, bugg sëriñ bi boo mu jekk tàkk, macha Allah, vraiment mu ñëw indi adiya bi. Xam ngeen ne bu mu jógee fi yàggul, macha Allah, mu indi fi ay mboket, ay jën, macha Allah, saa buy ñëw daal, macha Allah, lu ko Yàlla war saka day indi ñëw ziare sëriñ bi. Ndax ñun taalibe aussi vraiment loolu moo waral suñu diggante ak sëriñ bi, macha Allah. Su loo yëngu rek, macha Allah, bul xeeb dara, loo am rek soo ñëwee vraiment nga indi ko sëriñ bi, nga di nga sàkku ñaan. Ndax fii moom kër Yàlla la, lépp loo fi defar sa bopp nga defar, du sëriñ bi. Ndax sëriñ bi moom Yàlla defar na ko ba pare. Kon ñun taalibe ñoo fas yéene rek, macha Allah, ñëw indi adiya, tarbiyu, sàkk ñaan si moom, macha Allah. Waaw, gis ngeen ne barki démb, démb kay, démb sëriñ bi génne na 110 millions, macha Allah, la princesse teg 500 000, prince Moule le futur des rois teg 500 000, mu nekk 111 millions, macha Allah. Fas yéene, macha Allah, joxe ko sukkar koor, gis jàppale néew doole, jaamu Yàlla yi, comme lu ñu ko defewoon daaw rek. Kon xam nga ne ku génne loolu moom yaakaarewul kuy génne ay 1 million, macha Allah. Kon ñun taalibe yi dafa bugg rek ñu bokk ak moom, macha Allah, ànd si ak moom si mission bi nga xamante Yàlla jox na ko pour mu si jàppale nit ñi, macha Allah, si di si liggéey Yàlla ak yenent bi. Kon ñun tam ñu ànd ak moom si loolu rek, macha Allah. Kon vraiment contribution yi ñu def aussi, maa ngi leen di gën a ñaax ñu gën a contribuer très rapidement. Kon ke dégg ngeen sëriñ bi lu mu wax, nañu fekkee teel a indi suñuy sukkar koor bi. Su ko defee, incha Allah, mu boole si ak li nga xamante génn na si, mu boole yëpp, macha Allah, mu fas yéene jënd ko li muy jënd, jox ko jaamu Yàlla yi. Comme ñu partagé ko ak moom comme d'habitude rek, macha Allah. Di sant, gërëm taalibe yëpp, macha Allah. Soxna Zena Diop, maa ngi lay sant, di la gërëm, di la ñaanal jàmm. Daa macha Allah, yow tam nekk jigéen ku sell, ku laabiir, bugg sëriñ boo mu jekk tàkk, parce que macha Allah, soo dégg rek muy wax, da nga xam ne waa kii moom dafa bugg, ndaa buggul maanaam Wakul ci kaw toon yi rek, dafa wax si kol. Macha Allah, kon vraiment maa ngi lay sant di la gërëm. Gis naa seen takkawaay bi, lépp rafet na. Ñaan Yàlla suñu Borom rek ñu gën a góorgóorlu. Macha Allah, ñu xam ne vraiment ku ñu yor ki, macha Allah, ku ñu yëpp uti insay ni ndax kuy liggéey Yàlla ak yeneen kuy jàpp jina di ko tuubal di ko dugal si dina l'islam. Gis ngeen ne monde entier bu mu dajoo, moom rek moo koy def, moom rek moo koy def. Kon nañu gën a góorgóorlu, macha Allah. Di nuyu aussi Soxna Ngoone Dia, di ko ñaanal jàmm bu baax baax. Moom tam gis nañ taxawaay bi, vraiment lépp rafet na. Ñëpp gis na taalibe ku wax si sëriñ bi rek da nga ne kii moo gën a bugg sëriñ bi. Yëpp bugg nañ ko, macha Allah, yëpp am na yéene. Ñaan Yàlla suñu Borom rek Yàlla motal suñu yéene bi, Yàlla yombalal lépp boo macha Allah ñu ànd si ak moom comme ni ñu ko waree, incha Allah. Di sant sëriñ bi nag bu baax a baax, ndax sëriñ bi moom aussi vraiment moom tam desal ñu dara, macha Allah. Soo duggee ci biir Daaru Laay bi, association bi, da nga doon am ay jafe-jafe, macha Allah, doo mën a nelaw, doo mën a sëy, doo mën a liggéey. Macha Allah, nga dugg ci biir association bi rek sa lépp ubbeeku, macha Allah, lépp baax. Te sëriñ bi, macha Allah, vraiment kooku desal ñu ak dara. Kon ñun taalibe aussi nañu xam loolu, parce que vraiment fu nga doon génnee ay millions, soo duggee ci biir association bi rek sa yëpp saafara. Wala saa boo jàkkee jàkkale, soo woowee sëriñ bi mu fajal la sa aaja te fekk jokkoo ko dara. Kon loolu moom xam ngeen ne vraiment loolu mayu Yàlla la. Kon nañ ko gën a jàpp, incha Allah, ñu yëpp gën a booloo, ñu man ko ñu nekk benn. Ñu xam ne vraiment weeru koor bi ñëw na, adiya doole bi, adiya poos yi yëpp dinañ si boole, incha Allah, ñu ñëw jébbale ko, incha Allah. Salaamaaleykum.
Kon nag mi ngi noonu, macha Allah, gis ngeen ni ko président Alseni waxee, mu am mbégte rek ci taalibe yi nga xam ne sëriñ bi moom moo leen ji, moom moo ko jiital, def leen seen jëwrin. Kon nag mi ngi noonu, kontaan nañu bu baax, am mbégte rek daal di jox ki nga xam ne moom mooy sëriñ bi kàddu gi, ginnaaw taalibe bi nga xam ne macha Allah, li may wax rek, bu yoon jeexul waaxasul du jeex, comme ni mu ko waxee rek, nee na foo dugal sa loxo for fa am doom, delloo fa sa loxo. Kon nag mi ngi noonu, day delloo loxoom ci saa su nekk. Kon nag sëriñ bi, ñu ngi kontaan bu baax, am mbégte ginnaaw taalibe bi mu jógee ba Saint-Louis daal di ñëw rek, macha Allah, daal di defate li nga xam ne moom mooy maninam.
Macha Allah, alhamdulilahi rabbil alamin, a'uuzu billahi mina seytaani rajim, wala hawla wala quwwata illa billahi azim. Gannaaw ba ñu sante suñu Borom, ñoo ngi julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñoo ngi nuyu mbokku julliti, di nuyu mbokku taalibe yi, di la nuyu soxna Ngoone Dia, macha Allah, di nuyu soxna Zeynab, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, macha Allah, di nuyu président Alseni Silla Mule, ñoo ngi nuyu Yusuf, di nuyu ñëpp ñu ñuy seetaan à travers TMS TV. Defe naa ne soxna Zeynab, macha Allah, nii la dëkk ak man. Saa su ne suy ñëw fii day indi ay teraanga. Barki Dembo Njaay rek la fi ñëw def fi teraanga, indi fi ay maquette yi nga xamante ne vraiment ay 5 mètres la, indi fi jën gu bari, macha Allah, indi fi ay géejje, macha Allah, loo xalaat ci xeetu baax baax rek indi na ko fi. Vraiment macha Allah, yàggutul tuuti mu toogaat tuuti diir mu yónniwaat beneen doomam, ndeysaan, jox ko ay jën yu bari, jox ko affaire yu bari. Vraiment mu jóge ba Ndar ñëw indi loolu, macha Allah. Loolu yëpp motul 2 mois, yàggul. Teraanga yi mu def yooyu yëpp motul 2 weer, macha Allah. Teyit mu ñëw vraiment indi sajaada yi nga xamante ne ay sajaada yi nooy la. Ma xool Alseeni yi, sajaada yi dafa nooy. Xam nga ne booy julli parfois am na ñaam bu ñuy julli dañu am problème mu genou ndax seen sajaada yi day oyof. Mais yi sajaada yi dafa cher. Yi nii moom la ko gars yi dañ koy am nuñ koy liggéey sax di ko jaay ay 15 000, ndax xam naa ko. Waaw, buñ ko tegaatee jaayee ko 15 000. Sajaada bi dafa baax. Soo maanaam booy julli doo am problème mu ay oom daal ak yooyu. Sajaada bu nooy la. Vraiment macha Allah, bëri naa ay sajaada lool sax, waaye dinaa ci tànn benn pour bu may jullee, macha Allah, jëlal ci aussi njaboot gi li si des nag ñu taalibe yeeg yooyu. Kon nag vraiment am nañ ci kontante bu baax a baax, ndax man damaa bëgg lu baax. Man nag man ni damaa bëri ay sajaada de. Sajaada bu ne yor naa ko kër ga, waaye sajaada yi dafa baax. Te yi macha Allah du sajaada njogaan, lii xaalis lay jar. Xam nañ sajaada yi lu muy jar, macha Allah. Vraiment soxna Zeynab, ñaanal la rek gudd fan gu ànd ak wér. Vraiment ngoone moom ndeysaan, comme ni may wax rek, taalibe yi ñu si bari faju moo ñuy boole. Bu ñu faju boolee nag ndeysaan, après kóllëre ak relation ak taalibe moom mooy sax ci diggante bi ak mbokk. Waaw, mbokk, macha Allah. Léegi gis nga ko, vraiment nit ku baax la, sonnoon na lool, bëri woon na ay jafe-jafe, bëri ay tolof-tolof.
Ay jamono pour mu sol yére sax problème la. Macha Allah, am ay salaire bu fa de salaire, am ay jafe-jafe vraiment, ay mbir yu bëri sonal ko. Yàlla boole ñu mu jóge Ndar, vraiment ñu jëflante ak moom ci ñaan, ci baatin. Yàlla dimbali ko mu am aafiya vraiment, macha Allah, liggéeyam tamit gën a dox, ubbeeku. Fu mu toog ca Ndar di ma sagoo, di ma bàkkoo, jël ay samay nataal def ko ci palaasam. Li ñuy wax ragal a féewte, ragal a féewte day xañe wërsëg. Moom dafa bëgg Thierno Moule Sow dem ba jeex tàkk, ni ko Alseyni Sylla Moule waxee. Suy wax da ngay xam ne xol lay waxee, buy dem nag, buy jëf da ngay xam ne kii day jëfe avec xol. Macha Allah, ñoo ngi am kontaan bu baax. Sajaada yi bari na lool, lii ñun ñëpp nañ ci julli, te rawatina weeru koor gaa ngi ñëw sax, Ramadan, nga xamante ne macha Allah, gars yi dinañ ci mën a julli bu baax a baax, calculer tiyaaba yooyu ak yokkute yi. Fii kër Yàlla la, fii jàkka la, fii jumaa la, lu fi waay def rek da ngay yokku. Macha Allah, ni ko Ngoone waxee, gis ngeen démb valeur de 110 millions, macha Allah, laa génne pour def ko addi yonente Yàlla Muhammad, addi suñu borom. Madame Sow ak Prince, kenn ku ne génne 500 000 def ko, macha Allah, barkeelu. Gis ngeen waa taalibe yi aussi, waa national, ñoom Alseeni ñoo ngi waajal aussi, waa team cotisation ci biir association nationale la nekk, ñoom it indil nañ ma barki démb Njaay 200 000. Loolu nee naa leen dañoo bippe rek. Macha Allah, gis ngeen nu ko Alseeni waxee rek, damay bëgg a dimbali taalibe yi rek, waaye xam nga ne loolu rek ma génnee démb rek ngoone, loolu mun na defar koor gi, mun na defar tam kii bi nuñ ko waxati, laytu xadri bi. Macha Allah, mun na defar yëpp.
Wallaay, ba tabaski mën na ko.
Waaw, mun na defar ba yëpp, macha Allah. Waaw, bëgg a jàppale taalibe yi rek, macha Allah, ni ko Oustaz waxee, Oustaz Babacar Dieye, ñoo ngi koy nuyu. Moom it macha Allah, nu mu ko waxee rek, nee na sëriñ bi da leen bëgg a dimbali. Macha Allah, maanaam li ma maanaam géej gi may naan, ci géej gi may naan, macha Allah, bëgg naa taalibe yëpp naan ci. Macha Allah, ni ko tamit soxna Zeynab waxee, nee na bu ma jinne joxoon xam-xam bii nii, nangu na ko bu yàgg. Wax na dëgg de, ndax xam-xam bi jinne dañ ko fekk fii, baatin bi jinne dañ ko ci, maanaam dañu fekk baatin bi ci man. Parce que maanaam dañ fi fekk xam-xam, fekk fi baatin, ma mun leen tuubal, mun leen dugal ci diine l'islam. Ndax bu ñu fi fekkuloon xam-xam, xam nga ne jinne bu fi fekkuloon xam-xam, bu ma joxoon xam-xam heure bi nangu nañ ko. Mais nu ko soxna si waxee, Yàlla moo ma jox baatin, jox ma xam-xam, jox ma kattan, may mën a tuubal jinne yi, di leen mën a dugal ci diine l'islam. Kon nag kontaan nañ bu baax soxna si, di la ñaanal fan bu gudd bu ànd ak wér. Yàlla boo jaaxle ci dara, Yàlla yokk la, aar la, sàmm la. Macha Allah, sa noon moom dina xaar bu soobee suñu borom. Moom it sa mbokk moomu noonu indi ginaar yi tamit. Ah, ñoo ngi koy ñaanal bu baax a baax, ndax nag ginaar yi bari na trop, juróomi ginaar la fi indi. Kooku daf may fàttali suma benn góor, du ma tudd turam, chaque weer da fi indi ay 20 ginaar, 30 ginaar. Barki Dembo Njaay la fi indi presque 10 ginaar, ba pare indi xaalis. Saa su ne moom day indi ay ginaar, chaque 15 jours day ñëw indi ginaar. Góor gu mag la, ndeysaan, góor gu ma bëgg la. Fasante ak man kóllëre. Macha Allah.
500 000 la indi.
Première bi 500 000 la indi fii. Ndeysaan, nekk góor gu baax a baax, vraiment bëgg ma lool nag, ndeysaan. Barki Dembo Njaay la fi ñëw, ndeysaan, ziar ma. Maa ngi lay ñaanal bu baax. Yal na Yàlla aar la, yal na Yàlla sàmm la, yal na Yàlla guddal sa fan, yàgg fi lool te ànd ak wér, ndax li ngay def tamit vraiment, macha Allah, ginaar yi ngay indi, mbokk yi dañ ci lekk, taalibe yi ñëpp dañ ci barkeelu, tiyaaba boobu rek dafa foor. Kon nag vraiment soxna Zeynab, kontaan nañ bu baax, di ñaanal sa mbokk mi indi ginaar yi, ñoo ngi koy ñaanal yokku ba yëg ko, Yàlla gën a yokku liggéeyam, Yàlla ubbi wërsëgam. Macha Allah, ñoo ngi koy fasaale bu baax fi mu def pertul. Yow mi xam nga moo tax nga ne ko jëlal ci sa ñaq nga def fii, ndax fii sa ñaq bu fi duggee dana yaatu. Maanaam boo jëlee sa ñaq nga def ko ci kër gi, sa ñaq boobu noonu dana la yaa, maanaam dana yokkute, dana am ci yow, ndax fii kenn du fi dugal, macha Allah, sa ñaq ba pare toog di ko regretter, déedéet, ndax fii kër Yàlla la, fii Daaru Laaxi la. Gis ngeen Dikel Sow mi génn fii léegi léegi, jóge ba France, macha Allah, indi addiya moom it lu bari sax vraiment. Kon nag sant nañ leen, gërëm nañ leen, yal na Yàlla def jàmm, yal na Yàlla yokku. Man nii laa nekk ak taalibe yi, macha Allah, teranga rek laa nekk ak ñoom. Saa su ne dañuy indi ay teranga, saa su ne dañuy xool li rafet lu ma bëgg ñu indi ko, macha Allah. Kon nag sant naa leen bu baax, gërëm naa leen.
Macha Allah, di nuyu taalibe yëpp nag, di leen ñaanal jàmm. Gis ngeen ku mel ni Saso Marafon, moom it mu ngi fële ci bitim réew, macha Allah, nekkoon police Yaya Jammeh, préparé na ay bagages yu bari pour man ak Prince. Macha Allah, jëndal ma ay dàll yu baax, jëndal ma ay blouson, ne ma sëriñ bi, parce que gis na équipe nationale Sénégal bu muy joué, ba ma solee sama blouson bi, mu ne ma: "Ah, kon sëriñ bi da ngay sol yi?" Ma ne ko waaw. Mu préparé ma ay blouson yu baax, préparé ma ay dàll yu baax, ne ma: "Sëriñ bi, saa yoo wàccee mën nga dem di def sport, ndax yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam dafa doon sport. Kon nag kilifa day sport, kilifa, macha Allah, sport dafa bokk ci jaamu Yàlla." Kon nag Soso Marafon, ñu ngi lay ñaanal bu baax ak sa soxna. Vraiment, Prince tamit sa xarit moo ngi lay ñaanal, moom mu ne Prince xaritam la. Kon nag Prince a ngi lay ñaanal bu baax a baax, ak tamit suma beneen taalibe Fa Bakary Sonko aussi ca Angleterre. Xam ngeen ne moom maquette bii nii ngeen gis nii moom mooma la. Te xam ngeen ne moom it, macha Allah, saa yu ñëw def façon am, moom it préparé na ay colis, préparé na ay dàll yu bari, macha Allah. Moom Fa Bakary Sonko, macha Allah, préparé na ay Prince ak madame Sow. Moom it, macha Allah, ñoo ngi koy ñaanal bu baax, gudd fan bu ànd ak wér. Même Soso Marafon aussi, jabaram tamit am na ay dàll yu rafet yu ma jëndal, ñaari paire ay dàll yi nga xamante ne daal couronne la, dafa am couronne. Moom doomu jabaram moom ma ko jëndal, moom it maa ngi koy ñaanal bu baax. Yal na Yàlla yokk leen. Taalibe nii la ñuy def ak man daal. Kon nag sant rek, gërëm ngoone, macha Allah. Soxna Zeynab, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Yal na Yàlla barkeel, yal na Yàlla aar, yal na Yàlla saafara, macha Allah. Mbokk yi nag, kon nag gis ngeen, macha Allah, lii moom lu bari la, te xam ngeen ne weeru koor gi dañuy soxla ay sajaada, macha Allah. Jërëjëf, jërëjëf, macha Allah.
Macha Allah, gis nga comme ni ko sëriñ bi waxee rek, taalibe yi moom joxe yokk ci saa su ne, national ba international, yaakaar naa ne seen loxo du jóg ci Alaaji Thierno Moule Sow. Mooy li ñuy wax rek, lépp baltansi la, soo defee lu baax lépp dafay dellusiwaat ci yow. Kon nag ñi ngi am kontante ak mbégte bu baax a baax, ndax sëriñ bi moom, macha Allah, fu ñu fekk rek mu sóob loxoom, bu génnee ay millions yu bari teg moom, yaakaar naa ne taalibe bu am sa ñaar dërëm teg ko ci rek, fekk si sëriñ bi rek, mooy mbégte mu rëy rëy. Comme nag ñu am kontaante rek ak mbégte, comme suñu maman bi ni ñu ko defee, du ko tàyyee di ko def à chaque fois. Heure bu fiy ñëw, du fi ñëw ak loxoy kase, day indi teraanga bu bëri daal di koy jox Alaaji Thierno Moule Sow, national, international, comme ni ñu koy defee ci saa su ne. Kon ñu ngi am mbégte ak kontaante, macha Allah, daal di bëgg rek, macha Allah. Gis ngeen tamit nu mu defati ci saa su ne. Kon nag sëñ bi, ñu ngi kontaanati ci saa su ne, di yeesalaat suñuy njëbbal ci saa su ne, nga xam ne ànd ak yow du pertement ci saa su ne, mbégte la ak kontaante. Kon nag Youssou, kontaan nañu toujours ñu ànd ak moom ndar-ndar bi ci caméra bi nga xam ne da koy zoom normal. Kon ñu teg foofu suñu loxo, ñu dellusiwaat ci yeneen i programme yu TMS TV.